فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب.
Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko faral di amale ci waxtu yu mel ni fii ci Daaray Kaamil di dundal koor, te ñu ñëw ci 8 fan ci shahru Ramadan, tombé le 19 mars 2024, ñu ñëw ci thème bu am solo muy le jeu de hasard et ses formes à la lumière des enseignements de l'islam. Ki ñu ko war a defal nekk Sëriñ Abdoulaye Niang, ki war a feggool jotaay mor ko modérel jotaay bi nekk Sëriñ Mbacke Diop Xudar, bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey fii ci Daaray Kaamil, bokk ci comité de pilotage bi. Comme ni ñu koy baaxoo amalee waxtaan wi suñ ko jàppee dañ koy darajaale yenn ci école yi wala ci daara yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké. Tey nag école bi ñu ko darajaale nekk école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, ñoo nekk nii sol blouse bleu blanc yi, muy école bu ni nekk fii ci yoonu Madiana bi. École bi nag ànd na ak délégation bu am solo, li ci jiitu mooy sëñ Amdi Lo, sëriñ Sohibou Lo, sëñ Ibrahima Diop, sëñ Babacar Gaye, sëñ Fallou Lo, Aliou Ba, sëñ Ibrahima Samb, sëñ Waly Dieng, sëñ Ibrahima Thiaré, sëñ Sayer Fall, sëñ Bara Lam ak sëñ Moudou Seck. Comme ni ko baaxoo amal tamit, bu njeexital waxtaan wi danañ jox ki nga xam ne mooy wax ci turu école bi nga xam ne moom lañ invité tey jii, mu nekk école sëriñ Cheikh Lo Diamaguène, muy sëriñ Ibrahima Diop. Ci njeexital émission bi dina yëkkati kàddu koo xam ne ci école bi lay bàyyi ko. Waxtaan bi mën nañu koy topp ci réseaux sociaux yi mel ni ci Daaray Kamil TV, Touba Vision, Rafa TV, Isbu Rahman TV, Touba Production, Académie Minan, As-Samadiyya TV, Siwal TV, Bichri TV, Rewmi TV, Saxum Touba, Bawol TV, Xamle TV et Bedel TV. Ba tey télévision yi ñu ngi koy jàllale en direct wala ñu koy rediffuser, lu mel ni Touba TV da koy jàllale, Al Mouridiya, Rewmi TV. Ba tey tamit mën nañ koo topp ci rajo local yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké, lu mel ni rajo Assalaamy FM, RTS Touba Mbacké, RFM Mbacké, Walf FM, Ceeñeer FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM. Kon rek day wane rek ne l'importance bi nga xam ne waxtaan yi ñuy jàlle fii Daaray Kamil am na ko njariñ, moo tax télé yeeg rajo yeeg seen YouTube yëpp di ko jàllale. Kon ñu leen bàyyiloo xel ba teggi ni saal bi mooy ñu diglu te taataan te fas yéene jariñu te bàyyi yéen yi nga xam ne dëppwut ak barab bi. Ñu bañ ci téléphone yi ñu ko def muy def mode vivre wala silencieux bu du déranger ki nga xam ne mooy amal waxtaan wi. Di ñaan suñu borom dugal ci bismillah rek eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin, te njëkkanteeg waxtu rek di jox sëñ Mbacke Diop kàddu gi mu commencé liggéey bi. Sëriñ Mbacke, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun fii ci maktabatu Cheikh Xadim di daaray Kaamil, bi weeru koor wi teroo ba tey, ñu baaxoo ànd ak yéen ay jataay yoo xam ne dañ ci jël ay tomb yu yitteel jamono di ko jàngat ngir bëgg mu doon loo xamante ni dañ koy dundalee weeru màgg wi. Ginnaaw bi ñu nuyoo al xalifatul am lil muridin Maulana Cheikh Mamadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naalim naala lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaan ko moom. Dañuy ziyaare bu baax it suñu waajur wi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi, muy sëriñ Moustapha Diatara, di ñaan suñu borom sàmm ko ba naalim am ci daara ji mu eggale yépp. Di ziyaare sëriñ Basiru Diatara mi nga xam ne moo jiite commission scientifique bi nga xam ne ñooy taxawal jataayi xam-xam yi ci jamonoy weeru koor ak jamonoy màggal. Comme ni ngeen ko xamee rek, daara ji baaxoo na di amal ay jataay yu wuute ci biir weeru koor, yenn yi doon ay muxaadaraat, muy ay waxtaan yoo xam ne dañuy tànn thèmes yu wuute ci ay wàll, yenn yi jëm ci diine ji, yenn yi jëm ci wàll social, yenn yi jëm ci wàll économie, yenn yi jëm ci wàll politique. Xam ne ay tomb yu wuute lay doon, am ci sax yomte ni ci wàll santé lay jëm, muy côté wér-gi-yaram. Am tamit ay musaabaxa thaqafiya yuñ fiy def, muy ay séminaire bu yoo xam ne ci diggante école franco arabe yi ak école arabo islamique yi, ak musaabaxatul mutun boo xam ne dañ ko jagleel ñuy jàng xam-xam ci daaray majalis yi. Tey jii nag war a doon suñu juróom-ñetteelu jataay wala suñu juróom-ñaareelu jataay ci juróom-ñetteelu fan ci weeru koor wi. Ñu tànn tomb bu am solo bu ñuy waxtaane, boo xam ne jamono laaj na ko, ndax bari na ñoo xam ne li ñuy waxtaane ñi ngi ci te xamuñu léeg-léeg lor yi ci nekk, wala xamuñu léeg-léeg àtte ban la ko lislaam jox, muy alqimaaru wa askaaluhu fi daw taalimil islam, mooy carte ak xeeti carte yi am, teg ko nag ci biir njàngaleem lislaam. Lan mooy carte ak yan façon carte moo am ci biir njàngaleem lislaam. Thème bi nag ki koy waxtaane doon ku ñu xam ci dëkk bii di Touba, muy Serigne Abdul Ahad Ñang mi nga xam ne moom la feggool, doon suñu ustaas boo xam ne min nañ ko ci jàngale ak tasaare xam-xam. Ñuy faral di topp rajo yi ak télévision yi ak jataayi xam-xam yi, danañ ko faral di gis lu baree bari mu ci def ay waxtaan. Fee ci Almouridiya TV nekkoon na fa, doon fa amal jataay bu am solo boo xam ne mooy as-sabaax ci langue arabe ak journal arabe yi daan am foofa, moom mii moo ko daan présenté ci jamono yu yàgg. Nekkoon na tamit ci RFM ak Diso FM, rajo yu baree bari jot na faa jaar. Bu dee ci jàngale ci école Al Azhar bi nga xam ne moo nekk bassin ba, daan na fa jàngale, ak école bi nga xam ne mooy Mahad Durus al Islamiyya Tokkor ba, jot na fa jàngale, ak yeneen école yu bari. Ba jamono ji ñuy waxe ak yéen, mu ngi yor daara fii ci Sura, daara joo xamante ni dafay jàngale xam-xam, waaye dafa jàngale waale njàng mi nga xam ne mooy njàng mu moderne mi dëppoo ak jamono, tuddee ko Masaalikul Jinaan. Kon jàpp naa ne Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ war a àndal waxtaan wi, ku ko xam ku ne da nga xam ne thème biñ ko jox dana ko mën a traité, te it jàpp naa ne ñi fi toog it buñ dégloo bu baax danañ ci mën a jariñ bu baax. Xam naa dañuy ziyaare bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew di waa école Jàmmagën ci njiital Serigne Souhaïbou Lo, di suñu mbokkum daara moo xam ne ñoo nekkoon woon fële ca Tokkoor ba. Di sant bu baax jàngalekat yi fi teew yépp. Ngir bañ a guddal, dañuy jox Serigne Abdul Ahad mu tijji, su tijjee ba waxtaan ba pare ñu doog a jox kiy wax ci seen kàddu, incha allahu taala. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii nga xam ne daanañ koy far amal ak yéen ci waxtu wi ci weeru koor wi, ci barab bu sell bii di Daaray Kamil. Ñuy nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy def seeni jéego ci waxtu weeru koor wi, di amal jotaayu xam-xam yu am solo yi julli yi di ci jariñu. Ñu ngi ñaan suñu borom defal leen ci yiw te yiw wi ñu bokk ñun ñëpp. Di ñaan suñu borom yàggal fi kilifa gi Sëriñ Muntaxa te yàggal ko te wéral ko, ba naal yi mu naal ci xam-xam ak liggéeyal lislaam suñu borom jàppandal ko. Di nuyu it kilifa ak jotaay bii di suñu nijaay Sëriñ Hamdi Sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di liggéey ak moom. Di leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant bu baax it ki nga xam ne moom la feggool ci jotaay bi di Sëriñ Mbacke Diop, di rafetlu bu baax taxawaayam ci diine ak xam-xam. Di jégalu it mbokk yi, jotaay bi incha allahu taala lépp lu ci war a ñëw te ñëw ci, ñu ngi koy jégalu, doomi aadama moo matut. Lépp lu ci ñëw te waru cee ñëw it, Ñu ngi leen koy jéggulu ngir doomi aadama moo matut. Lu ci war a ñëw te ñëw ci, ñu ngi koy sant Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala, waaye doomi aadama ku lott la ci def lam bëgg bu ko Yàlla jàppandalut. Kon ñi ngi ñaan suñ borom defal ñu tawfiq ci jotaay bi ba liñ bëgg a leeral lépp ñu leeral ko. Wa ma dalika ala al aziz bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko ñaan war a ñaane, suñ borom subhanahu wa ta'ala mën na ko nangul. Yal na Yàlla nangul ñu ñëpp. Di ñaan li fi génne ci ay kaddu, yal na ko Yàlla def muy kaddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yu jubloo jariñu ci lañ leen di wax. Tomb bii ñu ma jox nag muy tomb carte ak ya ci aju, xam naa mbokk yi ma ko jox Yàlla buñ ma dugal ci guuta, ndax mbir la moo xam ne moom bay bu ñu jaar ci digg yax ba rek. Su ko defee nag képp koo xam ne nii li ñuy wax arrangé wu la, ah dëgg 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 di dàkk lu arrangé nit ñi teguñu fi. Li lislaam wax wax ko ci loolu rek lañ mën a wax. Képp koo xam ne la ñuy wax it suñ borom dogal na yow nga mucc ci, sante ko Yàlla te xam ne du sa ngóora. Ku jaar ci yoon Yàlla, ku jaarul ci yoon maanug Yàlla. Yal na Yàlla jaaraluñu ci yoon. Muy tomb boo xam ne tomb la ci buñ war a leeral xam ko, waaye tomb bu sensible lay tëj ci côté, ndax day mel ne ci biir réew mi daa gën a gaaw ci am ay milliards, daa gën a gaaw ci am xaalis, li ngay tuddi xaalis. Muy tomb bu doy waar boo xam ne bu mat a waxtaane la, ndax ami doon ji ci la gën a gaawee. Kon nag boo ciy wax arrangé wut ñi ciy jaar ngir ami donj, waaye nag donj yi lu mu bari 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 tëliwut fitna la lay indil ci sa biir bàmmeel. Kon nag nga xame ko fii ba man koo bàyyi, yaakaar naa danga ma war a sant, waaye wala ma jëpp tamit dañ ma ko jox dong di ma ko waxtaan loo. Kon tomb bi mi ngi aju ci li ñuy tuddee carte ak forme yi ci leeralu alquran ak sunna ak ay atteem. Nii lañ tërale waxtaan wi. Niñ ko planifié mooy lan mooy carte ci boppam, ci xamle bu gàtt boo xam ne nii lépp lu ca dugg rek carte la ak nuñ ko mën a tuddee. Bu nu weesoo loolu danañ indi lenn ci forme, yenn ci xeeti carte, yenn yi xam nañ ko ba mën koo moytu, waaye yenn yi dañ ko déguisé, maanaam dañ ko masqué ba nga xam ne tur wañ koy jox yow mën nga caan dugg te doo xam ne carte la. Yooya lañ ci waxtu yi may ak lañ ca xam danañ ko tudd. Suñ weesoo loolu danañ dugg ci lor yi nga xam ne moom la carte di jur. Bala ñu weesu lu sax àtte bi l'islam ci carte day duggaale ci xamle ji, waaye lor yi muy jur daa bari lool, waaye danañ ca seq yenn yoo xam ne nii moom bu ma ca tudd rek yow mi carte wala yow mi dëkk ak kii carte da nga xam ne lii lu wér la. Te li gën a neex nag mooy wax joo xam ne booy wax ba daane ki ngay waxal xam ne dëgg la moom, koo xam ne neex na ko boo xam naqari na ko. Bu ñuy mujjee nag wax ji léeg-léeg bu guddee mën naa sonal ko ak déggam gaaw a gàttañlu, kon laaj ñu tënkar ko tënk bu gàtt, su ko defee teg ko ci loxo. Lii daal mbokk yi la ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawfiq bañ jaar ci niñ ko bëggee. Carte xamle yiñ ci joxe bari na, waaye daal bu ma la ko doon tënkal dama naan la mooy loo xam ne am mbooloo dañuy bokk joxe dara, mbooloo dañuy bokk joxe dara. Bu ñu joxee dara ba noppi, la ñuy def buñ ko defee ña joxe woon dana am ñu jot lu ëpp lañ joxe woon, ña ca des ñàkk. Dana am ñu jot lu ëpp lañ joxe woon, ña ca des ñàkk. Te kay jot la ëpp lam joxe woon, jot googu ci kaw sens la tegu. Kay ñàkkit ñàkkam googu ci kaw ñàkk sens la tegu. Loolu mooy carte ak nuñ ko mën a tuddee. Kii day joxe, kii joxe, kii joxe, kii day joxe, kii joxe. Bu dee ñaar man am min jihatayni, man am min jihatin mutaaddida. Waaye daal ala kulli xaal mbooloo day joxe, te ñoom ñi joxe ñii ñëpp buñ defee la ñuy def ba noppi dana ci am ñu jot lu ëpp lañ joxe woon, te seen jot googu ci kaw sens la tegu.
Ña ci des ñàkk, te seen ñàkk goog it ci ñàkk sens la tegu. Loolu la ñu tuddee carte ak nu ñu ko mën a tuddee. Jeu bu mu am rek nga xam ne li ngay jot du liggéeyoo la ko jox, amul benn liggéey boo def ba jot ko, amul sabab réel bu wér bu wér kenn buñ sukkandiku ba tax moo tax nga jot ci, xanaa sens. Loolu lañ tuddee carte ak noo ko mën a tuddee. Kon bu la laajee lan mooy carte, nga ne daal carte daal ci tënk na ko waaje waxee mooy mbooloo dañuy joxe ndoo, ñu am lu ñuy def, bu ñu noppee ña joxe woon am ñu ci jot lu ëpp lañ joxe woon, am ñu ñàkk, te ñooy jot it seen jot yooyu ci kaw sens la tegu, ñay ñàkk it seen ñàkk googu ci kaw ñàkk sens la tegu. Loolu mooy carte ak nu ñu ko mën a tudde. Moo xam dañ ko tudde wala ñu soppi tur bi. Kon dal luñ la jox rek teg ko ci misaan boobu, boo ko ci gisee carte la, boo ko ci gisut du carte. Carte nag ci atteb sharia dafa araam, Yàlla daf ko araamal ndax day lor ab société. Am réew moo xam ne li ëpp ci ay ndawam dañuy carte, réew ma du barkeel. Réew moo xam ne ndaw ña la ñuy jot ci alal la ci ëpp ci sens dong la, du liggéey, ñëpp dañ naan watt rek, kenn du liggéey, la ñuy jot daal ci kaw sens dong lañ koy teg. Réew moomu du barkeel, na alali carte du barkeel. Réew mu lu fa alal, xanaa xamu ne alal mën na ne gàññ te du barkeel, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Alal bu barkeelee lu mu néew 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 danga ci jariñu, jariñe ci, liggéey ci, fekk ko si biir bàmmeel. Loolu mooy alal ju barkeel. Moo tax di ñaan alal baax na, waaye la gën a ëpp solo mooy Yàlla nag ma may rizqan xalaalan tayyiban. Te ar rizqul xalaalu tayyib du juddoo ci carte, bal alal ju xaraam moo ci juddoo. Te alal ju xaraam ku koy jëfandikoo doo mën a jaamu Yàlla. Léeg-léeg nit bëgg a jaamu Yàlla lool mu tëkko, te fekk li muy lekk moo lewut. Ndax Saad ibn Abi Waqqas waxoon na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko ñaanama lu ma ñaan Yàlla nangu, mu ne ko atib mat'amaka takun mustajaba da'wa, fexeel ba looy lekk mu lew, loo ñaan Yàlla nangu. Kon kii carte moom na jàpp ne alali carte ji muy jëfandikoo bu ñaanee Yàlla daf koy delloo. Kon carte mbokk yi dafa araam. Du ma ne dafa araam rek yow ci yam ci, waaye alquran daf ko araamal, te nim ko araamalee texte la. Te it araam gi daf alquran daf koy lëkkaleeg loo xam ne lu lañ wax ne yu bon yépp mooy seen ndey, muy sàngara. Maanaam carte Yàlla daf koy lëkkaleeg yi nga xam ne yu bon yépp mooy seen ndey, muy sàngara. Innamal xamru wal maysiru, gis nga ko lëkkale, yasalunaka anil xamri wal maysiri. Te sàngara dañuy wax ne mooy ndey ñawteef yépp, looy bañ bu ko naan, saa boo ko naanee loo daan gàntu nangu ko. Moo tax ñu ne ummul xabaa'is, mooy ndey ñawteef yépp. Kon bu ci dara dekkutul lu may lëkkale gi mu ko lëkkaleeg sàngara dong, mu day sikk sëkk, mu day sëkk sikk. Innama alxamr innama yuridu shaytan an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri. Kon ay texte ngi nu yoo xam ne nii alquran suñu borom daf ko, te bu ñëwee ci détail bi, ci leeralu téere bi, da nga gis ne carte ci boppam suñu borom daf ko araamal, ndax day lor ab société. Société bu mu dugg du baax, ay ndawam it duñ baax. Carte nag léeg-léeg mu doon carte bu feeñ, bu ñëpp xam ne lii carte la, ñiy sàmm seen diine dañ koy daw ndax xam nañ ko. Waaye léeg-léeg mu doon loo xam ne dañ koy nëbbu, duñ la wax ne carte la, ngir mën caa dugal koo xam ne nii maanaam kuy sàmmanteeg diineem la. Ndax nit ku ne fa nga koy jàppe mooy fa koy daane. Nituk diine boo ko bëggee jàpp da nga koy woo ci diine. Léeg-léeg ñuy woo diine ci turu diine dugal ca carte, ndax bu ca nekku, bu ca loolu nekk turu diine bu ci nekkutoon carte neen moo fay feeñ. Waaye nag ngir ñu am ñu bari ci ñoo xam ne nii dañuy moytu ak sàmm seen diine, moo tax ñu def ko ci façon boo xam ne ci turu diine lañ koy jële, waaye carte daa nekk ci biir. Nga xam ne ku amutug ràññee ak ku seetlu bu baax doo xam ne lii carte la.
Te loolu sayyiduna Muhammad jàngale woon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxoon na jamono dana ñëw joo xam ne nit ñi dañuy fekk loo xam ne lu araam la, bëgg koo daganal tax ñu soppi tur wa, ñu changé ko. Jamono dana ñëw joo xam ne nit ñi dañ xam ne nangam ji dafa araam, araam ba araam, ñu bëgg mu dagan, ñu bëgg ko daganal tax ñu changé tur boñ ko joxoon ngir nit ñi mën cee trompé woo ñu baax ñi. Te loolu ba mu koy misaal ci sàngara la ko joxe woon, waaye xam nga ne it lu dul sàngara duggal na ci biir, ndax jamono ji yu bari ci yoo xam ne dafa araamoon ñu ngi koy daganal. Kon ci mujj jamono la ñu nekk, yal na Yàlla sàmm nu te aar nu. Ndax gis nga ki nga xam ne ni moom diina ñoru ko, kooku ñoru leen, waaye ñi leen ñor mooy ñiy sàmm seen diine. Te nitug diine ñaara ngi nii yoo xam ne, wala ba ci gën a fes benn la boo xam ne nit ñu baax ñi dañ ko daan moytu, ndax daf la mën a yàqal lu bari. Mooy luy génn ci sa gémmiñ di kaddu ak luy jaar ci sa gémmiñ di dugg. Luy jaar ci sa gémmiñ di génn ak luy jaar ci sa gémmiñ di dugg, mag ñi dañ cee taxriijoon, dañ cee xataloon. Ba lu daan génn dañ ko daan xam, lu daan dugg it dañ ko daan xam. Nit dana wax genn kàddu xeeb ko lool mu génn, mu yàqal ko lu bari ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit dana jot jël benn tibb wala benn alal wala benn dara jëfandikoo ko mu dugg ci biiram, mu xañ ko jaamu Yàlla yu bari. Daana mën a taxaw guddi du ko man. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci biir Masaalikul Jinaan. Am na kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne nee na xañ nañ ma taxaw guddi ab diir bu yàgg. Ñu ne ko lu tax lu la xañ taxaw guddi ga? Mu ne dafa romboon kenn ci gaa yu baax yi muy jooy, mu wax ci xelam ne kii day njëstal. Xelam laa wax de, wax ko ci làmmiñ, ci xelam la wax ne kii day njëstal. Nee na xelam moomu wax ci làmmiñam, ci wax gi mu wax ci xelam ne kii day njëstal, ci lañ ko xañ taxaw guddi diir bu yàgg ba mën a tuuta taxaw guddi. Mu ne nag li koy waral mooy nit dana egg ci sell foo xam ne ci boroomam, ci sell foo xam ne ni waxuma la def lu bon, waaye wax ko dong, xalaat ko dong, fii da ko yàqal. Yàlla na Yàlla boole ci ñu sell ñooñe. Waaye nit ki noonu it, nit fab na tib dugal ko ci biir biiram. Sëñ Tuubaa nee na àndal ak ku la neex da nga mujj mel ne moom, lekkal lu la neex waaye lu mel noonu ngay def. Ku lekk lu xaraam lu bon lay def, ku lekk lu lënt lu lënt lay def, ku lekk lu dagan lu baax lay def. Kon loo bëgg a def lekkal loola. Kon alali carte nañ koy moytu bu baax a baax. Kuñ ko joxe tam leer ni alali carte la, bu ko jëfandikoo. Donte wax yi am na ci borom xam-xam yi yu séparé alal def ko ñaari xaaj: xaraam li daatihi, xaraam li gayrihi. Xaraam li daatihi mooy jëmmi alal joo xam ne jëmmi alal ji moo araam, jëmmi alal ji ci boppam moo araam. Lu mekk alal jun sàcc, alal jun sàcc xaraam li daatihi, jëmmi alal ji araam, mënul dara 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 lu dul delloo borom. Ndax loo ci def muy gën a sori borom, kooku lañu tuddee xaraam li daatihi. Xaraam li gayrihi nag mooy alal joo xam ne ni anam du alal jee xaraam, waaye anam gim ko faggoo moom la lislaam wax ne anam gu dëgganul la. Ko ki ko faggoo dëgganul ci moom, waaye ñu ne keneen ku mu ko jox mën na ko jariñoo. Waaye pour nga génn ci xilaaf bi rek, yow alali carte teg fa, ndax dana matt ak du matt. Olof nee na bul jox sa loxo. Kon loolu doy nañu wax ko ci carte gi ak lenn ci loo xam ne l'islam daf koo tudd muy lu xaraam, loo xam ne texte da ko jàngale, ak li nga xam ne yonent bi junjoon na ko ci hadis boobee. Waaye tam nag ñu xam ne ñu baax ni it naka jëkk dañ daan moytu di dugal seen biir loo xam ne nii wóorul ba xam lew na wala lewul. Waxoon naa la léegi ne la carte dafa am ay anam yuñ koy daan yuñ koy defee, yuñ ko daan defee ba ci jamono ji ay anam yuñ koy defee. Carte la olof di wax, li ko waral mooy min ba bi tas mi jóge ci buntu tuddee dara ca lañ koy def. Ndax bu njëkk buñ daan carte, ay carte lañ daan jëfandikoo, ay carte lañ daan jëfandikoo. Xam nañ ñi ngi sant bu baax Sëñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Tuuba gii ci pegg jumaa ji dañ fi daan carte yu saf sap ci màggalu Tuuba lañ daan dàkk. Bu màggal gi masaan jot, carte kat yépp ñëw.
Sëñ Abdou Lahad fi génne lépp dëkkub Sëriñ Tuuba bi lu Yàlla bëggul dafiy jóge ci maanaam wax ja. Dañ fi daan carte ku occasion la daan doon pour carte. Pour ko weddu ko na dem laaj ko mag ñi ci pegg jumaa ji. Waaye ci taxawaayu Sëñ Abdou Lahad ci la fi carte gi jeexe. Nañ ko daan defee bu njëkk, ay carte la ñuy def, dëpp carte yi am alal yu ñu joxe. Boo coupé carte wi ñu këpp, boo ko couppertee am na boo xam boo dëppook moom yaa gañe, soo dëpp wut ak moom da ngaa perte. Kooku forme carte la bu ñu daan def, boo xam ne ay carte la ñuy dëpp di ko duppër ci. Loolu sax am na ñu koy def ba léegi. Boobu it ci façon carte la rek day dugg ca bële, ndax ñi joxe woon la ñuy jotaat, dana am ñu jot, am ñu ñàkk lañ joxe woon. Am na façon boo xam ne dañuy séddale, am kuñ jox yuñ leen jox, yañ séddale joxe ko ne ñi ëpp, ñi ca ëppale ñoo ñooy gañe. Loolu forme carte buñ daan def la. Am na boo xam ne moom taabal lañ daan teg, taabal juju jam mën nañoo soppi forme taabal ji, mën naa soppiku, waaye niñ koy defee nenn la. Waaye taabal ji ñi ci bokk ñëpp day am kenn ku ne day am benn numéro. Numéro bu mu am nag léeg-léeg ñu fab alal teg ca kaw numéro booba, daal di def tirage bi wëndeel. Su ñu wëndeelee ku mu dal ci sa numéro yaa maanaam yaa gañe, ña ci des ñàkk. Loolu daana am ci barab yu bari. Mën naa soppiku nag, waaye jëfi tirage bi moom mi continué ba léegi. Kon nga xam ne daal sa sens mi ngi ci sa numéro fiiroog loola. Kooku ci forme carte yi la bokk. Am na forme bu ñuy tuddee loterie. Loterie nag moom yaakaar na ñëpp ko xam moom, ndax Sénégal gii ñu nekk am na bànqaas boo xam ne moom carte képp ko tax jóg. Dañ ko bañ ba tabaxal ko barab, am ku ko jiite. Dañ ko bañ ba tabaxal ko barab, am ñu ko jiite, mooy LONASE. Carte képp ko tax jóg. Bal yëmu ci sax ñun ñi ñëpp ñi carte lool sax, ndax lañ ko tabaxee suñu alal la. Lañu tabaxee barab booba di fa carte suñu alal la wax, ñoo ko ñàkk. Neexut a dégg waaye dëgg la. Bu njëkk sax dañ ko jagale woon ay fan carte gi daa am ay fanam. Bu fan yi ñëwee nga jënd say bee yi nga jënd mooy la nga joxe. Léegi nag di xoos rek. Léegi boo xoosee mu dëppoog lañ doon laaj nga gañe. Mooy li ñu tuddee PMI. PMI amoon na fi ci jox mi yaakaar na mi ngi continué ba léegi de. PMI yaakaar na mi ngi continué ba léegi. Ay fas ay daw. Léegi nag nga ne léegi ban fas mooy raw? Yow xamagoo ko ndax dawagun di. Kon ci kaw tànd dong ngay tànd naan nanga may raw, waaye dangay wax rek dara xamu ko ci. Waaye nag comme ci sensu carte la, mooy da nga ne première, deuxième, troisième, ñett yu laa jàpp ne mooy raw, ñu jox la looy xoos. Kon li nga joxe nga loo xam ne yow boo fiiroog dara saa boo gañee xamal ne mbooloo perte nañ. Kon PMI boobu moom siiw nañu koy def, nga xam ne cadre da ngay gis ay gars yoo xam ne dañuy xoos baam, bu ñu xoosee léeg-léeg nga dégg ku naan 4 ba ma rey, 4 ba ma rey, léeg-léeg mu tontu 2 3, waroon a wax 4 par wax 5, ne 4 ba ma rey. Loolu rey kay ba ngay laata ex la, maanaam carte gee la rey ngay wax, 4 bi kay reyut kenn, dañ ko tooñ teg ko fi. Kon PMI boobu carte la guy continuer ba léegi. Foofu it ñu bàyyi xel ci ne ci diggante boobu mën nga fee dugal bépp jeu. Léeg-léeg ay fo yu am ñu dugal carte ci biir. Ab jongante bu am Ay nangam yu am, ay nit daal yuy def dara, ay nit carte ca. Mooy lan? Kii day teg, kii teg, kii teg, kii ne di way, di way man, kii day teg, kii day teg, kii day teg, ñu ne di way man. Day am ku organiser teg gi. Te yow mi naan di way, di way man, sa di way man googee léeru la ak tànd la, ndax diw mën naa bañ a man doo gañe, waaye it mën naa man nga gañe ay millions. Naar bi dugg fi ne ñu bari ñu ngi ci naar bi. Bari na ñoo xam ne ndax la ñuy jënd ab jongante bu am ca bitim réew, moo xam ñaari mbër yuy bëri lañ, moo xam ay fas yuy rawante lañ, moo xam ñaari équipe yu joué lañu. Yow nga teg li nga tegee mooy li nga jënd pour bokke ko. Léegi nag nga ne diwoy gañe, te wax ga ngay wax ne diwoy gañe leeru la, waaye ci cadre tànd la. Kii organisé nag toujours moo ciy gën a gañe, ndax mbooleem ñu dugg ay benn benn ñoo cay rëcc jàll. Kon boo xoolee carte ñaari ki ko organisé ci mooy alghanimul awwal, gën caa barile mooy ki ko organisé. Naar bi ma wax léegi bari na gaa yoo xam ne seen appareil la ñuy jënd uniquement pour naar bi. Am na ndax day genn ngoon mu jox lay million, boo ne nanga ma gañe rek, équipe sanga ma gañe. Masalan bu fekkee ne Bayern day football ak Barcelone wala Real Madrid di suur Barcelone, nga ne Real lay gañe, score bi léeg-léeg nga joxe ko 2-0 na, loolu day gën a bari. Su ko defee yooyu yëpp day dugg ci kaadaru ab jeu bu doon am wala jongante bu doon am, ay kay ay gaay di ca carte. Nañ cay carte mooy dañuy génn joxe, kii joxe, kii joxe, kii joxe, ña wax seen wax jub ñoo ñooy gañe, ña des ñëpp ñàkk. Kon te moo tax toujours dama moo masana fi dana wax naan maa ngi labiré mbokk yi ñu bàyyi naar bi, ndax jëmmi naar bi ci bopp day yàq seenu liggéey. Ki ko xas tàmm ci kanam tuuti da nga gis ne du ko bàyyeeti, ndax wenn benn ngoon nga am ci million day tax doo bàyyeeti. Sa ñaari ki ko musta def sa boo defee boo mutu première fois da ngay gagné. Seytaan ak bari lool. Ma wàcce ko nag, am na carte yi am fi ne ci télévision yi ak seen télévision ak rajo yi, même ci téléphone si carte da ci am. Ni ci carte amee mooy lan? Mooy ñi koy organiser dañuy yónnee ay questions yu yomb nga xam ku ko dégg mën koo tontu. Day dugg rek di dugal seen xaalis rek di tontu rek, xaalis bi dugg rek. Léegi nag ña ca tontu yu jub ñu tànn ca ñenn defal leen loterie, ñoo ñaay gañe, la ca des lépp dugg seen poche. Ki woote téléphone ci la bi la muy joxe, ñi lay li lay xamal ne ñi ko organiser laaj ji diine taxu leen a jóg. Laaj ji diine taxu leen a jóg mooy dañoo waroon bokk defe ko noo xam ne maanaa nombre bi ñuy jël day tuuti ci misaal, te kuy woote ku ne la ngay dugal lay dugg ci lay jóge ci yow ci crédit di dugg ci cerveau wala muy dugg nangam nangam ak nangam, day tolloog boo doon woo nit ñi rek. Wala boo ko defee SMS lay tolloog lay génn ci SMS mooy SMS booy yónnee nit njaay nii rek. Waaye da ngay ñu bari dugg, ñu bari yónnee seen alal, ñu ci bokk ñëpp dañuy yónnee seen alal ju baree bari. Bu ko defee nag loolu ci dëgg-dëgg carte la, ndax alal dañuy joxe moo leen tax a ñu yónnee laaj yi, waaye laaj yi diine taxu leen a jóg. Am na ñoo xam ne sax duñ dañ naan la wooteel rek, wooteel rek, yow daal wooteel rek. Loolu système propagande la nit ñi pour ñu woote, waaw. Wala yónneel SMS rek, waaw. Wala yow bindal dara rek, bindal dara rek, yow daal par la force faaw ñu dugg daal. Foofu sax danaa ci profiter occasion bi am lu moo fi dugal. Loolu it Dalul sama xel. Damay bañ a tudd di leeral, waaye am na tel rajo boo xam ne loolu ma tàggaleeg moom. Am na rajo boo xam ne la ma tàggaleeg moom genre boobu la. Dama fa daan def émission, gars yi di dugg di woote, sëñ bi mbooloo mi bari lool di dugg. Mu am bis ma def émission bi ba noppi, maanaam ñi ma jot daa bariwut. Bon, ma ne lu xew, ñi daan dugg dañoo bari, tey ñi dugg bariwut. Ndeke serveur vocal bi ma jëfandikoo bu njëkk moom 33 900 la woon, waaye 88 628 juju wannu kay xaalis la. Serveur vocal bi ma jëfandikoo tax na ñu maanaam ñu bari egsiwul. Ma def émission ba noppi ñëw ci directeur bi ne ko waa man li ma jaaxal mooy ñu bari dañ daan dugg, waaye lu tax ñu bari egsiwul? Mu wan ma logiciel bi, day mel ne su ma jubut ñu bari dugg nañ seen xaalis dem te egsiwul. Ma ne ko lii mënuma ci wéy, lii moom man moom ay lii day mel ne kon maanaam ñi ma munta ñàkk maa leen di ju may soññ ay gaay ñuy sàcc ñu ma munta ñàkk a jot, may sabab ay gaay di sàcc ci ay nit yu ma mënta ñàkk a jot ngir sama ma nekk seeni soppe ci rajo bi. Dañ koy bàyyi wala ma bàyyi. Serveur vocal moom moo ma tàggaleeg rajo yu bari, ndax ñu bari dañuy dugg seen alal dugg te duñ egsi. Loolu yi dugg si fan la jëm? Mu ne ma léegi su fekk kon sa solde bi, sa salaire bi ñu lay jox mën nañ koo xaaj ci digg bi te nga bañ a ubbi ligne bi. Ma ne ko nangu naa. Léegi mu xaaj ko ci digg ba. Ma doxaat ab diir dégg ne li ñuy xaaje ci sama salaire bi ci digg bi ñi ngi koy fayee koy gisaane. Man ma ne nag kon nit boo bokkut ak moom ay réel ay kii daal lu ngeen gëm daal dangay far ba far ba. Rajo bu siiw la fii, du ma ko tudd nag. Léegi kon jumtuwaayu jokko yi, télévision yeeg rajo yeeg ñi ngi ciy carte, ay nit a ngi ci carte ki koy organiser di yónnee ay laaj yu yomb ak ngir bëgg nit ñi dugg doom. Ñu bari dugg seen xaalis dugg, nga ñi nga jàpp ne ñoo jubal, nga tànn ci ñenn loterie leen jox la ci des lépp na dugg sa poche yow mi doon organiser. Dañ bàyyi caaxaan yi. Am na nag lu ay nit di def loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ba tey, loolu it baaxut. Alal daal sëñ bi fàggu gu daa war a leer. Ñeent yii daal lu ko dégg lu ko génn na nga ko teg ci misaanu sariya. Ñeent yi daal moom leer na nañu ci ne fàggu gu leew la moom bu lislaam nangu. Al ijaara, at tijaara, az ziraa, as sinaa. Ñeent yi moom yu leer nañu la. At tijaara mooy wàllu yaxantu jaay, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Al ijaara mooy di liggéey ci barab ñu lay fay, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Al muhim mooy la ngay liggéey na dagan ci lislaam. Az ziraa wala agriculture wala mbay, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. As sinaa mooy jàng métier ba mokkal ko di ci liggéey di fay. Leneen lu génn lii nag ci wàllu jëflante xamees nañ ko teg ci misaanu sare ba xam lu mu doon, waaye lu kenn xamul lu mu doon bàyyi ko fa. Jël alali nit ñëpp ñu baree bari, jël alali nit ñu baree bari liggéey ci ba nag wax ko ne ko li may jël di ci liggéey dañ ci am bénéfice sàngam. Xanaa bénéfice bala ñu koy xam da nga war a liggéey ba noppi, xanaa leerul di bénéfice bala nga naan da nga ci am nangam, da nga war a moom daa war a liggéey ba noppi ñu xam lan la am, ñu door a wax nag lu ñuy wax ci bénéfice bi. Waaye jël alali nit ci cadre jëflante ba noppi ne ko sa alal ji may liggéey dañ ci am nangam, yow te la nga koy wax yow xamoo ba xam na nga ko ci amam déet. Loolu nañ koy moytu ndax jëflante bu leerul la ci lislaam. Kon yii mbokk yi mënees na wax ci forme yu siiw ci jamono ji ñu toll, yoo xam ne nii ay nit a ngi koy def mu nekk cadre carte goo xam ne bu leer naññ la, moo xam jox nañ ko tuba, moo xam joxuñ ko tuba. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci yëpp. Yàlla na Yàlla may alal ju leew. Waaw, alal moom man ne gàññ nga fàggoo ko mu dooni milliard, faatu wan ko ginnaaw say doom doon ko di leen ci di ci def loola neex, yow ngay dund fitna ci si biir bàmmeel bu la Yàlla jégalut. Moo tax booy fàggu teyal ci fàgguñ gi. Li ngay fàggu matt mooy taxan la, matt mooy taxan te xamoo ku koy xam, Na nga tey ci taxanin bi. Mën ngaa taxani ba ñëw ñu xam ko sa ginnaaw. Kon alal mën naa bari ñu la koy askan, waaye soo nelawee fàtte ko, soo faatoo ñu doon ko. Ginnaaw dañ koy doon sa ginnaaw képp, bëgg lu ne gàññ bu mu tax ngay dugg ci carte. Man nga bañ a carte fii ci Sénégal, dem ba Europe carte fa, kenn du ko xam, nga indi doon ji faatu wan ko ginnaaw, sa njaboot di ko saax-saaxe. Tabban li daarin la yadumu naimuha wa mashiduha amma qaribin yaxrub.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين.